Macha Allah, maa dellu siwaat ginnaaw bi patient yi sëriñ bi yéegee ba patient yi daal di yéeg rek, daal di toog installé. Ñu dellu siwaat rek, delloo buum ca ngoy mboy mboy ba ni ñu koy waxee ci saa su nekk, ñëw ci li nga xam ne moom mooy grand reportage. Grand reportage nag, boo ko déggee, mooy waxtaan la diggante patient yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci kër gi ak ñi nga xam ne moom mooy téléspectateurs yi, ñuy xam la moo fi nekk seen soxla ak nan lañ def ba xam Alaaji Thierno Moule Sow, ndax li ñuy gis fii, liñ daan gis ci vidéo yi di ko gis fii, ndax d'accord nañu ak dëkkuwaayu kër gi ak yooyu. Loolu nag mooy grand reportage. Toujours ma ànd ak ci caméra bi Kara Seck, macha Allah. Kon nag ñu dem dugg, ma daal di xuus xool ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci salle bi. Kon nag xam naa ne fii laay njëkkee. Sëñ bi, na ngeen def? Ça va, yéen a ngi ci jàmm? Ça va bien. Tey nag ñu ngi fii ci grand reportage, ñu gis leen tey kër Alaaji Thierno Moule Sow, ñu di leen nuyu, di leen ziar, di leen laaj tur beeg sant bi ak fan ngeen jóge.
Man Ali Sow laa tudd.
Sow Poulo.
Kër Massar laa jógee. Vraiment dama amoon benn affaire bu ma jaaxaloon. Dem naa, est-ce que dem naa Dantec, def naa lépp, def naa rajo ñaare yoon, mais malheureusement gars yi gisuñ dara quoi. Médecin mu ne ma daal da nga soo xoolee fajkatu cosaan da ngay dem foofu. Samedi ñëwoon naa fi. Après ba fi ñëwee samedi, ñëw xool, fekk man ay 3 heures ci laa mujjee waat ñibbi. Waaw, boobu ba léegi nag, keroog nag ba mu commencé ñibbi bu nag.
Bi daal sa yaram la ay gàllankoor yoo ciy gis?
Waaw, loolu la kay. Man yenn saa damay day mel ne dafa am ay melentaan luy dox sama yaram.
Ay melentaan yu dox.
Waaw, dama koy sentir quoi.
Santi ne xam ne lii daal.
Man ni ma amee woon xadar.
Yooyu yëpp dafa wàññeeku.
Waaw, dama nekkoon nit ku njaflak. Waaw, man xam naa damay sentir mais yaram dafa diis.
Mais yaa ngi suivre vidéo yi, di seetaan vidéo la.
Déggoo li ma, loolu moo fi indi.
Nga xam sa feebar daal, gis jinne yi ni ñuy doxee ci yaramu nit ñi.
Déggoo li ma la wax, keroog ba ma ko commencé seetaan ba léegi damay nelaw bu baax ci dama tiit.
Da nga daan tiit. Dégg lool bi ngay seetaan vidéo Alaaji Thierno Moule nga commencé na.
Man xam naa ne daal fii moo wóor.
Fii daal moo wóor. Kon dëggay dëgg la ca gannaaw dëgg yëpp.
Li ma la wax, man complexe wu ma de. Man su ma fajee ba mu wér, waxuma la ay kii ne presse ba lay dem wax ko. Man amul lu ma soxlaa sant, amul lu ma ragal wax.
Kon nag loolu neer, kon yow moom d'accord nga te ñëwaguloo.
Ci lu wér kay, ci lu wér.
Macha Allah, kii moom yéen a ànd yow la.
Non, ànduñu. Fii lañ tase.
Dëgg la. Sëñ bi, naa def?
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, yaa ngi ci.
Gis nañ la ci clinique bi tey, tur beeg sant bi, foo jóge?
Déggul olof de.
Ah.
Déggul olof.
Ah, déggoo olof. Ah, kon xam naa ne ah déggoo olof. Li nga wax nii léegi lan la?
Ah.
Insisté rek, da ngaa ñëw ci sëriñ bi tey.
Waaw.
Lan moo nekkoon tànki?
Waaw, am feebar yàgg 5 ans ay.
Dem ci sëriñ yi, hôpital yi.
Sept opér, def naa ko sept opér.
Sept opération.
Waaw, ñetti Dantec ko ak ñetti setewu, benn kasawu.
Dëgg la.
Waaw, amul normal.
Gisoo dara daal.
Gisoo dara.
Nan nga def ba xam Thierno?
Ah.
Nan nga def ba xam sëriñ bi?
Koy.
Nan nga def ba xam sëriñ bi?
Ko yeɓoɓe téléphone aji ɓe tan jiiɗum kalnimi ɗum.
Nee na ci téléphone yi la ko.
Waaw.
Téléphone yi, waaw. YouTube bi, waaw.
Waaw.
Kon nag macha Allah, mi ngi noonu grand reportage. Gis nga liñ fi jot a taataan, ki nga xam ne dem na fu nekk ci àdduna daal di faju, wër ba sonn, hôpital yi ba jeexal. Kii tamit la même chose, cette opération. Waaye nag kan mooy solution bi? Le marabout de tous les dangers, l'attaquant des djinns, waaye le défenseur des humains. Kon nañu teg foofu suñu loxo bi ngeen jënd ticket dugg. Bu dee jëndee da koy ruq ba mu nooy, wàccee ko ba mu wàcc, ndax kenn du moom ci mim réew. Toujours ñi ngi ci ki nga xam ne moom mooy grand reportage rek, ñu daal di ñëw fekkaat fi tamit beneen waay, xam naa ne moom it ci xarit ci wëllëre Alaaji Thierno Moule Sow la. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, tur beeg sant bi.
Salaamaaleykum, man Abou laa tudd, sant Diop, Abou sant Diop. Waaw, man nag Thierno sama xarit la, sama wóllëre la, sama lépp la, ndax li muy def nii moom ñëpp teg nañ ci seen bët, ñëpp. Ñun moom suñu ànd daa yàgg depuis Sicap Mbao la.
Kon yow yàgg nga fekkee lu bëri.
Sicap Mbao da ko toj ba mu yàqu yoxet. Waaw, ñu fa nekk, waaw, da ko mboxoñee ba mu yàqu yoxet. Waaw, ndax sànq tamit maa ngi dégg si biir waxam ba ngeen nekkee si suuf mi ngi doon wax man mi ko tuddee doom, man lu ne defaral na ma ko. Kii nii kii Moulé Sow bu ndaw la tudd.
Ah, kon kii Thierno Moule bu ndaw la, turandoo Thierno la.
Yaa ngi dégg, sama doom la, Thierno Moule Sow la tudd. Ba mu koy tuddee lu ne defaral na ma ko si àdduna, ndax suñu ànd maak moom du dara, lu yàgg la. Te la muy def nag man teg naa sama bët, keneen ak keneen teg na si bëtam. Yàgg na trop trop trop, yàgg na. Ñun nag ñun li ñuy ñaan nag suñu borom si li mu nekk nii, yàlla na si yàgg sax si bépp doomu aadama bu am problème, am tolof tolof, bu ñëwee si moom yàlla na saafara, ndax moom alal la moom ñëpp la koy bokkal, ñëpp ñëpp la ko bokkal, ñëpp. Waaw, ñun nag li ñuy wax moom ñooy ñaan daal jour ziar bi yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, lépp rafet si jàmm, ñun ñëpp ñu nekkaat si jàmm. Loolu rek la ñuy ñaan suñu borom. Kontaan nañ trop.
Xanaa ma daal di ñëw rek ci Thierno Moule bu ndaw. Thierno, naa def?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Tey nga ñëw ci sa turandoo, léegi lan ngay wax yow en tant que xale? Loo gisee sa turandoo biñ la tudd? Sa turandoo nga seet si tey?
Waaw.
Yaay Thierno Moule nan? Thierno Moule Sow sax la ñuy wax. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, mi ngi noonu, complexe la, gis ngeen noonu mu nekk ki nga xam ne doomu nday Thierno Moule, dëkk bu yàgg. Macha Allah, gis ngeen depuis Sicap Mbao ba léegi ba mu jël ko tuddee ko doomam, kon foofu xaritoo ak couleur dog na fi. Macha Allah, ma daal di ñëw rek ci ki nga xam ne moom Khady Gaye Jinne. Acca, macha Allah, toujours ñu ngi ci grand reportage, ma ñëw fekkaat fi tamit beneen playboy, macha Allah laa koy tuddee, bu saf sàpp ci diine, yor kurusam di werd. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar bu baax. Ñu ngi Maa ngi sant bu baax.
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Gisoon la tey yow tamit ci clinique La Solution bu Thierno Moule Sow, ñu bëggoon xam tur beeg sant bi, fan nga jóg?
Waaw, man maa ngi tudd Moussa Mbow, maa ngi dëkk Mamel, donc sama yaay laa fi àndal. Donc ñëwoon nañ fi barki démb ba ñu waxtaan ak sëriñ bi. Léegi tey dañ ñëwoon pour gis ko parce que dañu war a compléter paiement bi quoi. War a compléter.
Mooy malade bi yow?
Waaw, man la, waaw.
Yaay malade bi nii?
Waaw, man maay malade bi, waaw.
Wàllum rab yi rek comme ñëpp.
Waaw, loolu la. Waaw, man daal ay baat laay dégg quoi.
Ngay toog di dégg ay baat.
Di dégg ay baat, waaw. Ay baat yi nga xam ne dañ may jéem a toroxal rek, di ma jéem a noonal, di ma sonal. Su ma nekkee sama liggéeyukaay di ma may jàmm, du ma mën concentré wu. Su may jàng tam même chose quoi. Daal loolu moo ma sonal quoi. Ay gént, waa, ay vision yu may gis, affaire yu mel noonu quoi. Loolu la quoi.
Tey ngeen ñëwoon pour indi complet paiement bi.
Pour indi paiement bi, waaw, pour ñu commencer traitement bi incha Allah. Di sàkku.
Kon yàgg nga dem ci yeneen sëriñ di dem fu nekk?
Waaw.
Olof bi rek, faju tubaab nga doon?
Waaw, def naa ñaar yëpp nag, doon naa def ñaar yëpp. Waaw, dafay tane di dem di ñëw quoi. Day dem di ñëw.
Ba xam nga ne fii mooy terminus de l'œil.
Ah, on espère ah.
Ñaan fii la bët yam, terminus de l'œil.
Ñu ngi espérer, ñu ngi espérer, Yàlla bu baax la.
Waa ji da koy wàccee, ruq ko ba mu nooy, du ko may dara.
Yaa ko wax de.
Macha Allah, tegal foofu sa loxo ba nga commencé traitement yi rek dinaa la jëlaat. Waaw, toujours ñu ngi ci grand reportage, ñu ñëw fi tamit fekk ci suñu maman bi, moom tamit ci clinique Thierno Moule Sow. Maman, ñu ngi lay nuyu di la ziar, macha Allah, tur beeg sant bi, fan nga jóg?
Maa ngi jóge Ilal, croisement Cambérène.
Croisement?
Cambérène.
Ah, macha Allah, foofu nga jógee. Naka waa foofu?
Ñu nag Thierno Moule maa ngi ko xam depuis bu mu nekkee ci Kambaaw. Ma dem fa benn yoon, mënatuma fa dem. Su ma jógee ne damay dem rek mu mel ni dañ ma téye.
Lu la téye.
Très bien. Ba mu nekk unité 19, ma ne damay dem, mënuma dem. Démb laa fi door a ñëwaat, ñëwul. Tey laa ñëwaat, Yàlla def ma daje fekk moom. Mais nag histoire bu gudd la, bu gudd la, xanaa su ma fi dellu siwaatee, waaw.
Dëgg la. Kon yow moom xam nga Thierno Moule bu baax ndax depuis Sicap mën nga jox ay leeral ci li Thierno di liggéey bu baax.
Bon, benn yoon nag laa fa demoon, ñu tegtal ma ko ba ma sama rakk moo feebaroon ak sama doom. Ma dem fa, mais jotuñu jëflante ba finalement.
Surtout tey la.
Très bien, tey la ko Yàlla dogal daal ma ñëw fii, xaw ma nag nu muy demee. Waaw, parce que ñaar ñi taxoon ma dem fa ñëpp gaañu nañu, waaw.
Te jotu leen gisante. Jot wax rek nee na ko Nar a faju, narut a faju, du ngeen jëflante.
Ante. Très bien, c'est ça.
Kon nag mi ngi noonu, am na solo. Dégg nga suñu maman bi li mu fi wax am na solo. Xamanteem ak Thierno Moule Sow yàgg na depuis Sicap Mbao. Mooy li sëriñ bi di wax rek, ku sa aajo narul faju du ñu jëflante. Ba ñu fa yóbbu woon mujj nañ noonu jëflante ñoo ak sëriñ bi sax, Yàlla def na li nga xam ne moom moo gën. Kon nag ñu ngi noonu di bég ci yow ci saa su ne. Ok, macha Allah, toujours tamit ci grand reportage. Tey moom dafa mel ne groupe bu disquette laa fi toogal tey. Groupe bu disquette ñooy ñëw, ay disquette yu jinne. Si loolu leen nekk, bàyyee nañ ci jàmm. Tur beeg sant bi ak fan nga jógee?
Bon, maa ngi tudd Khady Faye, maa ngi dëkk Tëngéej. Waaw, tey moom damaa ñëwoon rek, xam nga, topp traitement bi comme niñ koy waxee.
Nekk di def traitement.
Si traitement bi, waaw.
Khady Faye, yow gis ñu la ci vidéo yi, xanaa da nga bokk ci ñu dul daan?
Waaw, dama bokk ci ñu dul daanu nag, loolu la.
Ñu dul daanu ñoo bëri de. Tey da ngaa ñëw moom pour uniquement pour garab.
Waaw, pour garab moo fi indi waaye tey.
Léegi Khady Faye, durant traitement yi lan nga gis ci yaram bi, changement yi?
Ah, sant naa Yàlla moom vraiment, parce que metti woon na trop si man. Amoon na ay jamono moom c'était très difficile pour moi. Dem naa nag sëriñoo sëriñ, dem naa fa, gisuma benn résultat. Fii nag laa gisee résultat.
Bi nga ñëwee ci xalif général des jinne,
Premier jour bi ma fi ñëwee rek, déjà damaa sentir fiix sama yaram avant may jël garab yi. Mais depuis bi ma commencé jël
Tolof tolof, jinne yi yàq dafay affaire.
Waaw, sonaloon nañ ma moom trop si sama côté liggéey aussi. Waaw, si samay côté aussi, relation, affaire yooyu noonu yëpp yàqal na ma nag lu bari. Xam nga, xaw ma ko woon. Bi ma ñëwee ci Thierno si la ma expliqué li ma dal yëpp, ma affaire rab la ak yooyu noonu.
Maanaam ku ñëw rek di wax waxu bëggante daal di tàllal.
Day tàllal, waaw, gis nga.
Kon nag jaaraama xalif général des jinne, mi ngi noonu, la solution ngi noonu.
Tey wër rek, incha Allah.
Macha Allah, ma daal di ñëwaat tamit beneen discothèque, ma daal di ñëwaat ci sama beneen xarit bii rek. Bii moom Ibadou Fashion laa ko tuddee. Ça va, naa def soxna si?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi
Tey ñu gis leen clinique Thierno Moule Sow, lu doon tànk yi?
Waaw, man de njëkkoon naa fi sax ñëw def consultation. Après tey ma ñëwaat.
Tey nga ñëwaat pour faju?
Non, tey tamit ñëwuma pour faju de, franchement.
Tey da ngaa ñëwaat rek.
Waaw, damaa ñëwaat rek.
Macha Allah, noo gisee clinique bi ak kër Thierno Moule Sow ak liggéey?
Man nag mënuma wax si mbooloo de.
Mënoo wax ci mbooloo, may xam nga dara Thierno Moule Sow ak vidéo yi du, n'est-ce pas, vidéo yi nga ko xamee?
Waaw, ci vidéo yi laa ko xamee kay.
Ñuy kontaan ci yow bu baax a baax, di la bëggee ci saa su ne. Moom nag mënul ay wax caméra, du ñëpp ñoo ko ñeme. Su ko defee ñu daal di xoolaat rek beneen patiente wala beneen patient. Toujours ñu ngi ci clinique La Solution, waaye nag rang bi nag rang wu Moule Moule, boo xoolee du ñu fësane jongoma fulaale sàjj def lu leen saf. Soxnaa borom Thiès, borom gun-gun way yu neexe ci groupe bi, Astou Gueye ngi nii, macha Allah, la grande dame intellectuelle bu mag baa ngi nii, taalibe Alaaji Thierno. Astou Gueye Moule, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ngoone, maa ngi delloo ziar, macha Allah. Ah, di sant la xalif général. Kenn du moom. Seydi Sow. Di ko ñaanal gudd fan rek bu ànd ak wér. Ak wér la, di ko ñaanal Moule Moule yëpp nag. Ah, di kontaan ci moom nag. Ñu war a dem ci bés bu baax, bés bu sell, bés bu rafet. Muy ziar. Ndax ku la defal lu baax, danga ko war a delloo teraanga. Teraanga bi mooy ñëw ziar ko, jaajëfal ko. Te foofu lañ toll. Macha Allah, di ñaan nag Yàlla yóbbu ñi ci jàmm, ñu tal te fekkee lépp, kenn bañ a manqué. Macha Allah, ndax le xalif général, loo ko defal doyut. Loo ko defal doy, mënuñu ko defal lu ko doy. Léegi liñ mën mooy ñu dajaloo ñëw jàkkaarloog moom rek, jaajëfal ko, macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, Astou, kontaan naa bu baax tamit. Yow tamit ñu nga gis durant traitement yi, yow it da nga bokk ci ñi nga xam ne du ñu daanu parce que ñoom moo ëpp. Léegi Astou, ñu xool yow durant bi nga ne commencé di jëflanteeg xalif général, ban yokkute nga gis, ban avancement nga gis ba bokk ci Daaru Laay bi nga xam ne moom mooy national?
Ngoone, gis yokkute bu baax ci kaw ci kanam ci lu baax. Leketu leketu kese naxul béy. Ñun duñu xale, ay magum jëmm lañ. Buñ gis toon lu baax rek duñ fi ñëw. Man de bu ma gis toon lu baax du ma fi ñëw. Gis lu baax a baax moo tax ma ñëw fi. Li ma la waxoon rek, di yokk rek, di ko sant, di ko gërëm. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal rek Seydi Sow ci kaw ci kanam ci lu baax. Ndax gis naa lu baax, nelaw, tëdd nelaw, loolu amul fayam. Yeewu julli, loolu nit amul fayam. Sa xel mënuma ko woon. Sama xel delsi, sama xol taxaw, ma ubbeeku ci lépp nag, macha Allah. Waaw, macha Allah, man daal maa ngi koy ñaanal rek. Di ko sant, di ko gërëm, amul commencement, amul fin. Wallaay lazim, kenn du moom. Barki yonantu bi, kenn du moom. Du ñu ay xale, magum jëmm lañ, nax naxaante amatu fi, karkaraanoo amatu fi. Waaw, Yàlla ak yonantu bi dëgg fi ne. Bu fi nekkutoon kenn du ko wax. Waaw, ndax dañoo fay sunu xaalis ñëw jàkkaarloog moom. Mu taxawuñu nag bu baax, teg ñu fu baax. Ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi. Man fu ne dem naa fa. Waaye li ma gis fii, su ma ko fi gis toon du ma ñëwaat. Damay toog ndax am naa fayda googu. Maa ngi sant Serigne Thierno Moule Sow, di ko gërëm, di ko ñaanal ci kaw ci kanam ci lu baax jàppa. Di ko wax nag jërëjëf, kenn du moom. Macha Allah, kenn du moom.
Ba yéen a ngi waaj nag le 15.
Mu déggoo li ma la wax. Daw ah, macha Allah, ba mel ni laase.
Mi ngi noonu, takku lañ ba mel ne laase. Kon nag mi ngi noonu. Mule mule yaa ngi noonu. Kii nag moom beneen mule mule ngi nii. Waa soxna, noo jongomaa nii soxna Cuun ba xam ne sa jongoma dama ko ragal ëpp na.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, maa ngi nuyoo di ziare, di jiital la xalifa général, di ko nuyu, di ko ziare, Baye Prince mu lay, Baye Prince mu lay, doomu ajaratu Mariama Kamara ji séeri laa reen. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziare, di ko jox yéegu waayam. Saw dundal, dundal, loo dund doyul, dundal ba say may di baawaan. Ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax Saw. Waaw, di kontaan trop si xam la, di kontaan trop ci jëflanteeg yow.
Macha Allah, ñun Moulay Moulay daal ñoo ngi nii di kontaan ci yow. Sa yokkute suñu yokkute la, yal na la Yàlla gën a yokk, ndax yëg nañ suñu bopp torop ci yow. Biñ la xamee ba tey yokkute rek
lañ. Bokkoon nga tamit ci ñu doon faju de, léegi fan nga toll avancement ak yaram beeg yooyu?
Ah, macha Allah, soxna Ngoné Jàbbalaay, ah, macha Allah, ca kaw ca kanam rek. Ku ànd ak Alaaji Thierno Moulay Sow, ca kaw ca kanam rek nga jëm, doo dellu ginnaaw mukk. Taalibeem du dellu ginnaaw, ku muy faj doo dellu ginnaaw, ca kaw ca kanam rek. Di ñaan Yàlla gën a yokk rek, na loolu yokk nit moom lu mu yokk xeeb, waaye ca kaw ca kanam rek, gën a yëg sama bopp rek, ca kaw ca kanam. Ñun ko Yàlla ànd ak Alaaji Thierno Moulay Sow, ca kaw ca kanam rek. Yeneen Yàlla gën a def taalibe rek, ñu gën a dëggu, gëm dëggu rek, gën a liggéey jëm ca kaw ca kanam rek, ndax sunu sëriñ ñu ko jaral. Ñoo am sëriñ bu kenn amut, kon boog dinañ def lu kenn defut, macha Allah.
Kenn du suñu sëriñ bi, macha Allah. Gis ngeen noonu soxna Cuun ngun ngun, soxna Moulé sax tey laa koy wax, mi ngi ni daal di sàjj noiram bu baax, macha Allah. Mu nekk taalibi Alaaji Thierno Moulay Sow, bokk ci association Daaru Laay bi. Xam naa ne nag le 15 dina met, dina yàgg, musóoru 2 mètres yi day génn, ñu jël jalaanoo def lu ñu saf, ñu karkaraanoo ko nànk, ruq ko normalement.
Ñun daal ku tardé le 15 daal moom yërëm naa la, ku tardé le 15 yërëm naa la. Moulay Moulay yëpp nan takku. Waaw, takku nag ci lan dëkk, waaye nan takku ba mel ni sayu naanaa, ànd ak suñu sëriñ, ànd ak teeru association Sénégambia. Waa Sénégal ñu ngi leen di teeru, waa di leen xaar, macha Allah, ñu ànd dem ci suñu sëriñ. Guwaajaa bi lañ koy xawma, ñaan gaa ngi fi, duwaajaa bi yi génn ak jooni jooni yi. Ñun ñamoon nañ ci, xam nañ moom luy loolu.
Macha Allah. Ñu daal di delluwaat rek ci beneen ki nga xam ne tamit moom laa fi gis, moom tamit mu nekk ki nga xam ne mooy Saliou Bodian, bokk ci association Daaru Laay bi nga xam ne Alseni Sila moo ko jiite. Kon nag Saliou, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw Ngoné, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen waa TMS, di nuyu sama sëriñ Thierno Moulay Sow, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi si suñ kanam, mu yàgg fi lool, an yàgg ñoo jàppale. Waaw, di ñaanal suñu yaay Ajaratu Mariama Kamara, gudd fan ak wér-gu-yaram, Prince Moulay, Yàlla Yàlla guddal fanam, madame Sow la reine, Yàlla Yàlla guddal fanam. Waaw, di kontaan rek suñu sëriñ rek, waaw, si jàppale jaam ñi muy nekkee. Waaw, kontaan nañ si bu baax. Waaw, di leen sant bu baax a baax, waaw.
Kontaan naa tey ñu gis la yow tamit ci kër gi, Saliou, nga nekk taalibe sëriñ bi, ñu gis la tamit fii. Saliou, xanaa da nga bokk yow tamit ci ñuy def traitement wala?
Waaw, man damay def traitement, waaw, parce que.
Ñu la seen ci vidéo yi di nga périer de, xanaa da ngaa bokk ñu dul daan.
Man nag lu ma boole ak Alaaji Thierno Moulay Sow, damaa nekkoon si jafe-jafe. Waaw, nekkoon si jafe-jafe di jàmbat, du ma xam lan la. Waaw, un jour ñëw nag, Yàlla def may seetaan YouTube, ma gis vidéo Thierno Moulay Sow, ma seetaan ko. Ma ko seetaanee ba pare nag, ma guddi ma téléchargé ay vidéo yu bëri pour seetaan, mais yooyu moom mënatuma koo seetaan parce que bu ma ko bëggee seetaan rek dama tiitoon. Waaw, ma tiit daal, ma tiit, ma daal di supprimer lépp, toog lu mot une semaine, mënumaa fexe ba seetaan vidéo yi, te bëgg naa ko seetaan mais ñemewu ma. Waaw. Léegi ma jaaxle lu waral man mënatumaa seetaan vidéo yi, te daanaa seetaan vidéo. Léegi ma forcé seetaan, mais maa ngi tiit, mais maa ngi forcé seetaan ba Yàlla def ba léegi ni maa ngi seetaan. Boobu laa ñëw di def consultation. Waaw, ma indi 250 000. Après sëñ bi ne ma faa nga yokk, mu wax ma ñu juboo si kàddu, ma demaat toog liggéey 3 mois, ma am loolu, ma ñëw ne ko maa fi ñëwoon consulter, nga wax ma lii laay fay, loolu laa dem liggéey, am naa ko, ñëw naa pour traitement. Waaw, booba bu ma seetalee daf ma xool, mu ne ma yow doo daanu, parce que am na lu la topp lu bari, mais yow doo daanu, gisoo ni nga normalé. Waaw, loolu la ma wax. Te lu Waaw, sëriñ bi moom lu mu wax rek moo am, parce que bu ma ko waxee ba léegi moom mosumaa ñëw fi ba daanu, mais dinaa xaw di yëngu nii, des fois ma lox, waaw, tuuti, mais du ma waxtu, du ma kii, du ma daan.
Tey yaa ngi koy gis, mosoo péri.
Loolu moom sëriñ bi moo ma ko wax, te loolu laa gis.
Moom luy génn yëpp dañ koy gis ci gént.
Waaw, si gént, waaw. Waaw, wala nga sangu vite fait ba pare nga ñëw toog, sa tànk yi di metti, sa baaram yi di xëcceeku. Waaw, nga xam ne am na lu doon génn. Waaw, loolu yëpp gis nañ ko.
Kon nag macha Allah, kon Saliou, yaa ngi waaj li nga xam ne mooy ziar.
Ziar bi ankay maa ngi koy waajal bu baax.
Ñu ngi waaj daal, dina metti, dina yàgg.
Waa, dina métti, dina yàgg moom, waaw.
Dina mel ne talaatay ndeer.
Waaw, ñun daal fas yéene nañu ñëw bokk ak waa Gàmbi, ñëw ziar suñ sëriñ bi, ndax suñ sëriñ bi moo ñu ko jaral.
Waaw, ñun fii bu ñu fi gisutoon dara duñ fi ñëw. Waaw, lu leer lañ fi gis. Moo tax ñu ñëw nag, moo tax ñu ñëw jox gébbalu si Alaaji Thierno Moule Sow, jox ko suñu bopp. Waaw, ñi xam ne fii moo fi def lu fi kenn defut, moo fi mën lu fi kenn mënut.
Général.
Waaw, moom daal moo ñu ko jaral daal, incha Allah.
Raw da ma raw na gaaya, waaye Thierno raw na sëriñ si, du seen morom.
Non, Thierno moom romb na sëriñ, wàlliw la. Wàlliw la, waaw, romb na sëriñ.
Yàlla ak sëriñ.
Moom ñu ngi koy, man moom damaa bokk si organisation bi. Waaw, man si organisation bi laa bokk. Waaw, ñun si team bi lañ bokk. Ñun moom xam naa kenn duñu fi jiitu. Waaw, ñun moom ñu ngi préparé nañ ko ba pare kay. Fu mu nekk nii moom le 15 jot ñu ñëw ànd ak waa Gambie ziar suñ sëriñ.
Waa team organisation ñu ngi leen di nuyu, di ziar ki nga xam ne moom mooy suñu présidente Oumy Ndoye. Kon nag yar bi day dal fi mu daan dal, macha Allah, mi ngi noonu. Gis ngeen waa équipe bi yëpp a ngi fii, kon nag du yomb, macha Allah, ñu daal di ñëwaat xoolaat rek.
Sant bu baax.
Ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah, sant bu baax.
Macha Allah, tey nag la gis ci clinique Thierno Moule Sow, ñu doon la laaj lan moo fi nekkoon tànki, tur beeg sant bi, fan nga jóg?
Waaw, maa ngi tudd Assane Cissé, maa ngi dëkk Parcelles Assainies unité 18. En fait dañ ma yóbbante nii pour ma ñëw jël si fi ay garab. Waaw, donc c'est la première fois mu fi ma ñëw fi. Waaw, mës naa san ay vidéo am nag, mais impressionné na ma trop. Am affaire yi.
Ko seetaanee loo yëg ak tey bi nga ñëwee gis entrée sëriñ bi, bi nga gisee organisation?
Waaw, affaire yi am na sécurité, c'est bien organisé. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, képp ku fi ñëw am fi tawat, yal na ko Yàlla sottil. Waaw, yal na leen Yàlla defal yéen ñëpp jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf. Macha Allah, gis ngeen noonu mu nekk reportage bi nga xam ne macha Allah bu neex bu jaar yoon. Gis ngeen muy patient yi nga xam ne ñooy mbokk ak xarit ak taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy faral di ñëw ci clinique Thierno Moule Sow. Grand reportage bi nag nii na, gis ngeen léegi nii li ngi leen fii taataanal ci ñi nga xam ne dañ fiy ñëw di faju si ñi nga xam ne dem nañ fu nekk ci àdduna, ay affaire yuy dox ci seen yaram, te loolu xam nañ ne jinne ñoom ñooy dox ci yaramu doomu aada yi, mel ne sankalañ ngay jékki-jékki di déglu lu lay woo te kenn woowu la. Loolu yëpp yaakaar naa ne gis nañ fi xale bu góor bi témoignage yi mu def ak taalibe ak xarit yeeg mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ci lan ndax waajal li nga xam ne moom mooy ziar bi. Kon nag kontaan nañu, bég nañu, ànd ak mbégte ci saa su ne. Tuuti nag di gërëm tamit suñu xalif général, le roi médecine traditionnelle du monde, di nuyu tamit ki nga xam ne mooy suñu doom Prince Moulé, waaye di nuyu madame Sow, macha Allah, la reine, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Di nuyu tamit suñu président Alseyni Silla tamit di waajal li nga xam ne mu le 15 ñu lancé appel képp kuy taalibe Thierno Moule Sow, di soppe, di xarit, lépp ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu ci Mamel, macha Allah. Kon nag na ñëpp ñëw teew Almadi di moins, ñu ngi leen di invité yéen ñëpp avant à face Auchan bu Ngor. Kon nag ñu ngi leen di invité yéen ñëpp ngeen ñëw ci grande ziar bi ñuy amal samedi. Kon nag mi ngi noonu, resté connecté sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon daal di làmboog njëriñ.